Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco Kër Serigne Khassim moo ngi si Sicap Foire, Tali Koromak, chez Momi Natou. Dama ni avec Natou Déco vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax. Mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit, ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon wër lu baax te ak si woo fi, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV tey lii, waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine, bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Tey lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adab nekkate nag, fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji, jàpp leen. Vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco Kër Serigne Khassim, Sicap Foire, Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Habli safinatan bi kullil janna min daaratil minnan yaasal minna ataaniyal markabu fii daari minnan indotasin tadxulani daari minnan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, noo ngi dellu di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, te ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal lislaam, naalal ko Serigne Touba, mu àggale ko ak sagoom te nu ànd ko ak moom. Di siyaare mbooleem kilifa yëpp nag, di nuyu kilifa gii nga xam ne moo jiite jotaay bi, muy Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Bassirou Xaadim Rasool. Ginnaaw bi ñu ko siyaaree te ñaanal ko, siyaare ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si tey jii ci daara ji, Muy soxna maam Awa Dem feggoog sëriñ Abdoulahi Jaxumpa, waaye sëriñ Abo Madiana Jaxate mi nga xam ne moom it mooy jëwriñ ji, ñu nuyu leen te siyaare leen. Ñu ñëw fii nag tey ànd ak sëriñ Fall du yëkkati ay kàddoom, muy kàddu yoo xam ni mooy kàddu fondation Soxna Bali Muntaxa. Fondation bi nag ku ne xam na ni liggéeyal yàlla lay def, mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. Waaye fu mu ko mën a def nag, Poroxaan daa bokk ci dëkk yi nga xam ni da koo gënal, bokk ci dëkk yi nga xam ne moom la jiital. Barki démb rek mbooleem daara alxuraan yi wër dëkk bi, fondation bi yëkkati na ay toni toni ceeb séddale leen ko. Te ku ne xam ne ni alxames gi Sëñ Muntaxa ñëwee Poroxaan ba tey bis set fondation bi mi ngi rey ay nag di ko séddale ay ñam ci penc mi, di ko jox jaami yàlla yi nga xam ne ñooy ñëw ci dëkk bi ak ñi màggal si. Tey jii nag ñu ñëw ci fi nga xam ne nag amuñu lu ko ëpp, muy daara ji nga xam ni boo nee Maam Jaara ñëpp wuyu, daara ji nga xam ni bi ko fi Cheikh Moussa Bassirou di naal liggéey lislaam bu rëy boobu ak la mu ca doon yéene. Ku ne xam na ni fii jamono àgg tey ak réseaux sociaux ak ni dëkk bi yàqoo, waaye ku ne xam ne liggéey bi nga xam ne moom la Sëñ Moussa namoon ci Poroxaan, bu Maam Jaara yi génne rek nga gis ko. Doy na sëkk firnde ki toogoon léegi di jàng alxuraan, te noonu fii ay jigéen dinañ fi ne tudd Maam Jaara, ñu dalal leen fii ñu jàng fi alxuraan ba mokkal, bindee fi kaamil door a génn. Kon avenir u Sénégal ëllëg dara jiituwu ci barab bii. Fondation bi nag xam loolu ba tax lépp lu ñuy def ñoom it boole ci daara ji, waaye mu bokk ci liggéey yi nga xam ne nag moo leen gën a soxal. Ñu ñëwoon nag ànd ak Serigne Fallou mu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ñun waa fondation bi yëpp, ñu ñëw indi 300 matelas yoo xam ne dañ ko ñëwoon indi ko ci daara ji ngir jàppale leen ci liggéey bi ak gën a yombal xale yi fi ñuy tëdd ak seeni nekkuwaay. Waaye fondation bi incha allah du yem ci loolu. Sëñ Fallou daal nee na soxna si benn kàddu rek la wax ni nañ ko wax, mooy na ko Maam Jaara yi ñaanal, ndax xam na ni réew mépp àdduna bi am nañ yéene ci daara ji, waaye li mu bëgg moom Maam Jaara yi ñaanal ko ko mooy ñi am yéene ñëpp li ñuy bari bari bu ko ci kenn ëppale lu muy jëf fii ci daara ji, ndax loolu mooy yéeneem. Nee na ndax day am loo xam nag mënee su koo wax, waaye ay yéene la, te nag jëf dafa ëpp doole. Tubaab daan ne considérez pas une personne à ce qu'il a dit, mais regardez ce qu'il a fait. Nit melul ni mu wax, ni mu def la mel. Te wax ak jëf bi nu xuloo, wax da ko ne fu ma yenn ko yàqu, jëf ne ko ma dikkee nga toxu. Fondation bi nag am na yéene jëf ci daara ji loo xam ne du jar ñu koy wax, waaye incha allah daal nee na na ko Maam Jaara yi ñaanal, ñu xam ne daal moom yéene mooy bu ko ci kenn man fii ci daara yi Maam Jaara ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Abtadiu almaqaala bismillahi musalliyan ala rasulillahi wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mahamadul Fadil, ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne Abou Madiane Jaxate mi nga xam ne mooy njiitul kilifteefu daaray Maam Jaara, te kilifteef gi mu seq ko ak soxna Maam Awa Dem mi toog ci sama gannaaw. Ñoom ñaar ñu ngi lay nuyu di la jox nuyoo képp ku yëngutu ci daara ji, muy jàngalekat yi ak Maam Jaara yi ñuy jàngal ak ñi nekk ci seen biir di liggéey. Di teg ci sa loxo ay nuyoo yu ñu la yóbbante ci soxna Jaara, muy soxna Bali Mbakke bint Cheikh Souaïb. Ñoom nee nañu daaray Maam Jaara xàmmee nañu bu baax soxna Bali, te xàmmee gi tàmbaleewul tey. Waxtu wu nekk ay teraangaam di fi ñëw guddi, di fi ñëw bëccëg, di teraanga yu matale nag. Yemalewu ko ci Maam Jaara yi, waaye ñi jiite Maam Jaara yi. Mu mel ne booy seet yitteem day jëmmi Poroxaan ci boppam, te mbóot mi mooy maamam ji ñu ko tudde, cofeelam gépp tàmbalee ci maamam yem ci maamam. Ba tax na li koy wettili dëgg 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 mën a dañal ab coonoom, su amee luy nurug jaaxle mu man koo dañal, loolu mooy mu fanaan ci dëkk bi. Loolu ñi dëkk ci dëkk bi xam nañu ko ci moom. Daaray Maam Jaara xam na loolu ci moom. Muy ko yàgg teraanga ak nun nag ci wet yépp. Léegi nii rek am na lu ci feeñ loo xam ne moom mbirum sunu borom la, Ndax soxna maam aw mi ci sama gannaaw dañuy wax téléphone maak moom matut 5 minutes, ñuy wax ci problème mu matelas ci nga ma woo ne ma maa ngi ñëw ca daara ja indi ay matelas yu leen soxna Bali jox. Bi ma ko waxee soxna maam aw sax xaw naa jaxasoo moom ci biroom, waaye muy loo xam ne nag damay wax ne ku xam soxna Bali mën na laa bañ a jaaxal. Léegi rek ci oto bi yow sëñ Fallou yaa ngi wax ne sëñ Tuubaa ku yéeme la, kenn du ko jam naa ni. Loolu li ciy firnde mooy jëfi soxna Bali ji nga xam ne fa mu tàmbalee sori na, ndax ku ne xam na ne waajuram sëriñ Souhaïbou ndigal li ko sëriñ Tuubaa joxoon mooy taxawe alxuraan ak di ko taxaw. Jataay bi sëñ Souhaïbou njëkk a am ak sëriñ Tuubaa te ànd ak sëñam satu ñëw ci moom, sëñ bi yendu na ko ataayal suba ba ngoon, jël nëb këll def ci cere, def ci suukar, sotti ci ndox, jox sëriñ Souhaïbou ne ko ndax xam nga teraanga ji ma yendoog yow ci suba ba ngoon lu ko waral? Sëñam satu dog ko ne ko xanaa nga xamal ko ko. Sëñ Tuubaa joxoñ ko baaraam ne ko bëgg ngay taxawu alxuraan te di ko taxawe. Sëñ Souhaïbou ne ca loola di ca def lépp lu mu man. Jamono metti lool ba 1945 sëñ Souhaïbou bu tëdd ci ëttam di xalaat metti waayu jamono. Nee na njabootuk boppam gi jaaxaluñu ko, njabootuk sëñ Tuubaa gi mu yor tañ di doomam jaaxalu ko, waaye njabootu bokk yi mu yor ñoo ko jaaxal te jamono metti na. Nee na fi mu ne gam-gam rek mel na kuy nelaw, li ñuy wax somnolence. Sëñ Souhaïbou bu nee na ma seen sëñ Tuubaa muy ñëw waaxu wut si ma, ba bunt bi ma ko mujj a gis mu jaar ci sama kër bi may defaraat kër ga, noonu laa ko bàyyi, laalu ma ko. Nee na bi sëriñ bi dikkee daf ne ma Souhaïbou, nekkal ci li ma la nekkloo, diir bu gàtt dinaa ñëw te su ma ñëwee doo jeexal dara. Nee na fi ma xamee ne sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam moo egsi mooy bi ma ne xefet yeewu, ku ñuy wax Saïd Seck am na keneen ku mu àndal, moo ñëw ne ma waa sëñ Souhaïbou, jamono ji ni mettee fan nga jëlee laaj ko la ñuy sikki ba mu gand la fii nga nekk. Ma xam ne bi sëñ bi ñëw sikki gi ma doon xeeñ jëmmi sëñ bee kon. Ah loola nag bi mu ko nee bu ma ñëwee dootoo jeexal dara, sëñ Souhaïbou tàmbali na koo gis diirub lim fi nekk, waaye gën naa fes tey, ndax kii nga xam ne sëriñ Souhaïbou mooy waajuram mu jëf-jëf ji dañ koy jokk ci jëfi sëñ Souhaïbou joojee ak ñaanuk sëñ Tuubaa googee nga xam ne mooy law te du am fu mu yem. Moo tax biñ ko tuddee mu assasa alxayriya, man bi ma njëkkee xool tur wi damaa ree xam ne kii bu fekkee moo ko tànn, tànn na aw turam, su fekkee dañ ko ko tànnal, tànnal nañu ko aw turam. Ndax soxna Bali diggante bi mu ne ku fi ne doo xam lu dul teraanga, sëñ Souhaïbou, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ba ci way juram mu jigéen woo xam ne man ku ko xam moo ma ko xamal, muy sëñ Abo Madiane Jaxate mii na ci daara ji te sëñ Souhaïbou yar ko. Moo ma wax ne ma soxna Bali day way juram liggéeyal na sëriñ Souhaïbou ci jëmmi sëñ Souhaïbou ji, liggéeyal sëriñ Souhaïbou ci doomi sëriñ Souhaïbou yi, liggéeyal sëriñ Souhaïbou ci dongay sëñ Souhaïbou yi lool. Gëm naa ne day jigéen te ci yoonu murit miinuñu ci aada jigéen di am ñuy jokk ci moom, waaye bu doon góor kum bokkal sëñ Souhaïbou doo ko ëpp ay njëbbal. Loolu sëñ Abo Madiane Jaxate moo ma ko leeral, te nee na jëfi soxna màggat moo tax loolu am. Kon nag bu boolee jëfi soxna màggat joojee, boole kook way juróom wii di sëñ Souhaïbou, boole kook baaxu kilifaam gii di sëñ Muntaxa ak jikkooy boppam, mën naa def lu ne ci teraanga. Moo tax kilifa gu baax ak soxna Maymunatu Mbàkke, moo tax kilifa gu baax nee na ma ku mu seqal teraanga, te kilifa googu bëgguma tudd turam ndax bari wuti wax, daf ne ma soxna Bali ku mu seqal teraanga su la yanoo sa bopp dana ruur ci suuf, say tànk jëm kaw, te du ci booley wax. Kon nag sëriñ bi daaray Maam Jaara sant na ko ni ko daara yépp sante, lii mu indi fii gën naa firndeel li sëñ Tuubaa waxoon ci moom gu mu moom alxuraan ci anam gu nekk. Moom na ko ci bu fekkee yàlla da koy maye, may na ko ko, bu dee lu muy saraxe sarax na ko ko, bu dee lu muy jaay jaay na ko ko, booleel ko ci dépense su daara yi. Mu ligtuhu hadiyatan wa sadaqa, ndax yéenay soxna Bali juréy ju masa am ci sëriñ Moustapha ak bëgg gu masa am ci sëriñ Moustapha.
Jortu naa ne képp kuy jëfal Serigne Moustapha ëppoo ko yéene ci jëfal ko, te ca booba la ko tàmbali woon. Lu mu am indil ko sëñ Moustapha, xamaloon ko cofeel googu ci digganteem ak moom, téyel ko ko. Kon bu sampee lu mel nii nga xam ne ñëpp a ko bokk, soxna Bali taxaw ci taxawaay bi ba pare, sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp tey toog fii ci daara ji na daaray Maam Jaara ak tayle laa ci. Kon lu soxna Bali def ci daaray Maam Jaara xeeb na ko, lépp lu mu def ci lu baax. Ñu ngi ñaan sunu boroom ci barkeb sëñ Tuubaa mi tax mu di ko def, barkeb soxna Jaara, barkeb alxuraan, Yàlla di ko ko gën di man loo fanam gudd lool, te yàggaayu fan wi lépp mu jeexal ko ci wut ngërëmul Yàlla, te lu mu ci jëf Yàlla nangul ko ko, te ñëpp rafet nañ njort ci ne jëfam sunu borom dana ko ko nangul, ndax xol bi rëy na, yéene ci rëy na, boolewu ko ki wax li muy jëf aw làmmiñam du ci topp. Kon man na ak aza jooju sunu borom doon wax ne day yàq jëf, gëm nañ ne Yàlla musal na ko ci. Sëñ Fallu daal kaddu yi la ma soxna maam Awa wax ne soo egsee nañu la ko jottali ci turu sëñ Abo ak ci turam moom. Nee na moom munta sori ci wax ci soxna Bali, ndax lim xam ci moom bari na te lépp rafet, te daal wax bu baree dafay am lu mu indi. Loolu nee na loolu rek lay daw, waaye li mu jëf ci nun genn wàllat gi mënuñu la koo wax, waaye suñu borom mi amut kumpa nag xam na léppam, Yàlla na ko Yàlla fay bi jaahi xaadimi rasuli. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.